Tey ci alxamis ji, entreprise bii di Auchan daan na dem ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir jébbal ay peñe sukkaru koor ci ñenn ci ndonga yay faral di jànkoonteel ay jafe-jafe ngir mën daal di dog seeni koor ci anam yam leen soobee.
Tey dañ fi ñëw indi li nga xam ni moom mooy suukaru koor étudiants yi nga xam ni dañ ñoo approché woon pour ñu dugal suñu loxo li nga xam ni moom mooy fii si UCAD, fii si étudiants yi. Donc bañ ko étudier, ñu octroyé leen li nga xam ni moom mooy 500 panier Ramadan. Donc jox leen ko ngir suukaru koor, teg ko ñi nga xam ne moom mooy l'amicale des écoles et instituts de l'UCAD. Panier bu nekk moo ngi jar 9990 lañ koy commercialiser suñu ay magasin. Lim bi moo ngi toll ci 500 paniers yoo xamante ni globalement moom lañ leen jox. Ba pare, détails yi ci biir panier yi di nga am loo xamante ni lépp li ngay soxla pour ndogu, muy tàndarma, muy suukar, muy meew, muy beurre, confiture rek ak yeneen yëpp yi nga xam ni ñoom dinañ ko soxla. Weer bi, weeru koor bi su jeexee sax, incha Allah dinañ ko continuer di utiliser ba yeneen i xewal dëkk, incha Allah.
Ci boobu la lim bu daal di takku ci ay peñe ndogu, ñenn ci étudiant ñi nga xam ne nag ñoo jiite commission sociale bu coordination ca école ak i tamit institut ya yëngu ca daara ja, rax ci dolli étudiant ya ànd ak waaye laago, ñoom ñëpp daal ànd di rafetlu bu baax a baax di leen dimbal jóge ci Auchan.
Auchan tey moo ñu indil ay panier ndogu, comme responsable communication nu mu ko waxee. Donc c'est un acte bi nga xamante ne ñun dañ ko rafetlu dans la mesure où suñu gisee ñoo xamante ne dañuy xalaat communauté bi en miniature, ñun du ñu def lu dul di ko rafetlu. Et aussi ci biir joxe boobu, ñun en tant que école et institut, bu ñu nee dañuy jox 500 paniers, on a dañoo xalaat suñu yeneen frères yu fi nekk ci biir université bi, ñu leen di wooyee ay personnes yoo xamante ne daa am loo xamante ne peut-être dafa am lu wàññeeku ci ñoom, français ne leen des personnes en situation de handicap. Et ñu xalaat leen tamit parce que dañoo bokk ci ñun. Loolu moo tax ñu génnee benn partie ci don buñ ñu jox, ñu jagleel leen ko ñoom tamit.
Tey nag dañoo am kontaante ak mbégte bu wér, bu baax a baax a baax ci présence Auchan au sein de l'université, parce que nekk na geste bu noble boo xam ne ñun ñëpp rafetlu nañ ko vraiment. Aussi di remercier aussi na waa coordination des écoles instituts de nous avoir collaboré, parce que tey mënoon naa ni mënoon nañu jot don yi, ñoom ñu séddale ko, mais vraiment am nañ benn esprit de regard derrière seen collègues et membres qui personnes handicapées yi nga xam ne ñu ngi vivre à l'université et qui sont aussi ay personnes yoo xam ne dañoo soxla lépp lu ñuy war woowee wàllu social. Donc ñun vraiment lu ñu def lu dul di rafetlu geste bi, di wax ne waa Auchan aussi tamit ñu ngi leen di remercier au fond du cœur vraiment d'avoir pensé à nous. Également di leen wax ne vraiment geste bi, c'est à magnifier.
Talla Niass nag ak i ñooñam di am ab kontante ci yéen gi nga xam ne si nii daal ñii di waa Auchan teggil nañ leen ko, lu ci mel ni seeni jafe-jafe ngir amal ay déplacement, luy firndeel tamit daal ni Auchan moom, ginnaaw activité économique yi muy amal ci biir réew mi, ñoom ñoo ngi xalaat bu baax a baax seeni client ci wàllum social, rawatina daal jëmale ko ci ndongay université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Ñëpp xam nañ ni ko weeru koor nekk na weer woo xam ne tey dafa xaw a métti ci nit ku nga xam ne da ngay woor. Tey étudiant handicapé bi tey mu toog, ñu ñëw indil ko panier bi, loolu dina doon fierté ci moom, dina doon contenté. Te tey dëkk na weeru social boo xam ne tey lépp lu ci Yàlla def rek dañ la koy fay. Donc di wax ne waa Auchan rek vraiment, étudiant handicapé yi, man mi nga xam ne maa leen représenté, ñu ngi leen wax ne au nom de tous les étudiants que ni ñun kontaan nañ te am nañ mbégte bu wér a wér.
Donc hormis volet économique bi nga xam ni am nañ ko ci suñuy magasin yi ñu fiy jaayee, am na volet social boo xamante ne dañ ko war a jouer, muy suñu rôle ci société bi. Te suñu xoolee fii nii ci commune bi, am nañ fi trois magasins, muy magasin Point 1, Point 2 ak bi nga xam ni moom mooy Fann Résidence. Donc il est très normal ñu ñëw tey accompagner lii ñi nga xam ni ñooy étudiants yi.